Nguur gi moom am nañ opposant ba pare, mooy biiru nit ñi ak poosu nit ñi, ñoom ñi ngi opposé. Léegi loolu moom leer na, munuñ ci biir yi dara, munuñ ci poos yi dara. Léegi nag ñooñu opposé leen jafewut, lu yomb la. Ku munul ci biir dara, munul ci poos dara, neex naa opposé. Mais yow mi koy opposé tamit, ndax di nga fi jaaree, ndax ni nga fi doon jaaree, ndax ni la bët yi askan wi doon xool, loolu mooy problème bi nag. Kenn daal laa xam ne woon bu élection doonoon tey, su sampaatee premier tour la, mooy Macky Sall.
Ci poos.
Bu élection ne waan tey, bu sampaatee premier tour lay jàll.
Foo ko teg yow?
Ah, ci biir yi, biir yi ma ko wax ak poos yi. Loolu kay moom amul laam-laamee.
Mais bu mënoon dara ci biir yi poos yi, ndax dinañ
Li ngay wax mais lam ca doon jéem a kus néew.
Mais ndax dinañ ko fi yëkkati tamit?
Waaw, d'accord. Lam ca doon jéem a kus néew ci biteelu diw ba doon jar 18 000, 23 000 la léegi. Loolu rek wax la. Maanaam soo amee coach boo xam ne bu ñëwee national 1 la la jëmee, nga bàyyi fi ko maintenir rek. Alaaji la mi ngi ne gëj naa jël championnat bi, mais mi ngi maintenir, du wut coach bi koy wàcce. Au moins ñaata ASC nga gis, ñaata kii ngay gis, ñaata club dàq seen coach dem jëliwaat ko, parce que ñu indi yaa ay la yéwén yaa xayti mu laa da leen di wàcce. Nga gis koo xam ne day signé coach bi ci année bi, ci biir année bi moom mu dàq ko. Xam nga ni Jomaay mii ñun bu yoroon équipe pare na ñoom moom. Parce que nag am na ñoo xam ne seen jug ak seen ñàkk a jug ñoo yem. Am na ñoo xam ne faaw ñu nangu ne seen ngelaw politique bi doon upp, maanaam yóbbaale na leen retraite, faaw ñu nangu ko. Am na ñoo xam ne ngelaw bi yóbbaale na leen retraite, suñ fi jógee luñ fi mën a taxawal tamit pour ñooñu, maanaam fexe ba li gën a ëpp mooy ndaw ñi, c'est-à-dire que jox leen bopp wala jox leen nopp du yomb. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy maaseel jamono heure bi, maanaam classe politique bi, ndaw ñi ñi ñu maaseel jamono la ñuy gën a ko diglu que ñeneen ñi, parce que ñeneen ñëpp déclaré ne ay systémeur, c'est-à-dire que ay systémeur lañ.
Système mooy lan?
Maanaam système bi ci lañ bokk. Am na ku fi ñëwoon woote anti système, mu ngi ci yoonu tas yaakaar ba tey ndaw ñaa ngi gëm anti système. Keneen ku ñëw génnaa tamit bokkoon ci waa systémeur it, duñ la bàyyi xel de.
Non, yow moo bu bees nga créé.
Non si, parce que waa dafa am ñuy système, am ñu doon système système lu. Di anti système anti système lu nekk di ñooy pire système bi mooy ñii ñëw. Te it gis nga heure bi politicien amati dara Sénégal, non, dina jafe torop. Parce que yaakaar bu mujj bi ñii la woon. Maanaam élection ñëwati sax, ñiy voté ji fi ni day gën a néew, parce que yaakaar ji dañ ko fëkkoon ci ñii, am ak ñoom engouement boo xam ne gis nga législatif yi rek pour wane ne yaakaar ji mu ngi fi mais nekku fi, mooy presque lu mat 500 000 électeurs ci ñi leen sànni loon xob ñëwuñu. Loolu rek annonce la, c'est-à-dire que ñii bu ñu échecgee, xanaa ñeneen comme genre ay ni Baro génne woon Gambie rek ñëw këf. Mais classe politique bi nga xam ne ñi ngi dajaloo, bu nekkul ay tête yoo xam ne ràññeewuñ leen, xàmmeewuñ leen bu baax, di leen jéem a découvrir, du ñu am lu bari, parce que ñi ci genn wàll gi yëpp xàmmee nañ. Xaw ma nag kuréel gi nu mu tudd, maa ngi koy doon xam, yaa am ko annoncé, xaw ma ñan ñoo ko composé, waaye ci composition bi ci la ñuy échecgee wala ñu doxe fi am pouvoir. Nguur gi moom am nañ opposant ba pare, mooy biiru nit ñi ak poosu nit ñi, ñoom ñi ngi opposé. Léegi loolu moom leer na, munuñ ci biir yi dara, munuñ ci poos yi dara. Léegi nag ñooñu opposé leen jafewut, lu yomb la. Ku munul ci biir dara, munul ci poos dara, neex naa opposé. Mais yow mi koy opposé tamit, ndax di nga fi jaaree, ndax ni nga fi doon jaaree, ndax ni la bët yi askan wi doon xool, loolu mooy problème bi nag. Kenn daal laa xam ne woon bu élection doonoon tey, su sampaatee premier tour la, mooy Macky Sall.
Ci poos.
Bu élection ne waan tey, bu sampaatee premier tour lay jàll.
Foo ko teg yow?
Ah, ci biir yi, biir yi ma ko wax ak poos yi. Loolu kay moom amul laam-laamee.
Mais bu mënoon dara ci biir yi poos yi, ndax dinañ
Li ngay wax mais lam ca doon jéem a kus néew.
Mais ndax dinañ ko fi yëkkati tamit?
Waaw, d'accord. Lam ca doon jéem a kus néew ci biteelu diw ba doon jar 18 000, 23 000 la léegi. Loolu rek wax la. Maanaam soo amee coach boo xam ne bu ñëwee national 1 la la jëmee, nga bàyyi fi ko maintenir rek. Alaaji la mi ngi ne gëj naa jël championnat bi, mais mi ngi maintenir, du wut coach bi koy wàcce. Au moins ñaata ASC nga gis, ñaata kii ngay gis, ñaata club dàq seen coach dem jëliwaat ko, parce que ñu indi yaa ay la yéwén yaa xayti mu laa da leen di wàcce. Nga gis koo xam ne day signé coach bi ci année bi, ci biir année bi moom mu dàq ko.
Xam nga ni Jomaay mii, ñun bu yoroon équipe pare na ñoom moom. Parce que nag am na ñoo xam ne seen jug ak seen ñàkk a jug ñoo yem. Am na ñoo xam ne faaw ñu nangu ne seen ngelaw politique bi doon upp, maanaam yóbbaale na leen retraite, faaw ñu nangu ko. Am na ñoo xam ne ngelaw bi yóbbaale na leen retraite, suñ fi jógee luñ fi mën a taxawal tamit pour ñooñu, maanaam fexe ba li gën a ëpp mooy ndaw ñi, c'est-à-dire que jox leen bopp wala jox leen nopp du yomb. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy maaseel jamono heure bi, maanaam classe politique bi, ndaw ñi ñi ñu maaseel jamono la ñuy gën a ko diglu que ñeneen ñi, parce que ñeneen ñëpp déclaré ne ay systèmeur, c'est-à-dire que ay systèmeur lañ.
Système mooy lan?
Maanaam système bi ci lañ bokk. Am na ku fi ñëwoon woote anti système, mu ngi ci yoonu tas yaakaar, ba tey ndaw ñaa ngi gëm anti système. Keneen ku ñëw génnaa tamit bokkoon ci waa systèmeur it, duñ la bàyyi xel de.
Non, yow moo bu bees nga créé nii de.
Non si, parce que waa dafa am ñuy système, am ñu doon système système lu di anti système anti système lu, ndek di ñooy pire système bi mooy ñii ñëw. Te it gis nga heure bi politicien amati dara Sénégal, non, dina jafe torop, parce que yaakaar bu mujj bi ñii la woon. Maanaam élection ñëwati sax, ñiy voté ji fi ne ni day gën a néew, parce que yaakaar ji dañ ko fëkkoon ci ñii, am ak ñoom engouement boo xam ne gis nga législatif yi rek pour wane ne yaakaar ji mu ngi fi mais nekku fi, mooy presque lu mat 500 000 électeurs ci ñi leen sànni loon xob ñëwuñu. Loolu rek annonce la, c'est-à-dire que ñii bu ñu échecgee, xanaa ñeneen comme genre ay ni Baro génne woon Gambie rek ñëw këf. Mais classe politique bi nga xam ne ñi ngi dajaloo, bu nekkul ay tête yoo xam ne ràññeewuñ leen, xàmmeewuñ leen bu baax, di leen jéem a découvrir, du ñu am lu bari, parce que ñi ci genn wàll gi yëpp xàmmee nañ. Xaw ma nag kuréel gi nu mu tudd, maa ngi koy doon xam, yaa am ko annoncé, xaw ma ñan ñoo ko composé, waaye ci composition bi ci la ñuy échecgee wala ñu doxe fi am pouvoir. Nguur gi moom am nañ opposant ba pare, mooy biiru nit ñi ak poosu nit ñi, ñoom ñi ngi opposé. Léegi loolu moom leer na, munuñ ci biir yi dara, munuñ ci poos yi dara. Léegi nag ñooñu opposé leen jafewut, lu yomb la. Ku mënul ci biir dara, mënul ci poos dara, neex naa opposé. Mais yow mi koy opposé tamit, ndax di nga fi jaaree, ndax ni nga fi doon jaaree, ndax ni la bët yi askan wi doon xool, loolu mooy problème bi nag. Kenn daal laa xam ne woon bu élection doonoon tey, su sampaatee premier tour la, mooy Macky Sall.
Ci poos.
Bu élection newaan tey, bu sampaatee premier tour lay jàll.
Waaw. Foo ko teg yow?
Ah, ci biir yi, biir yee ma ko wax ak poos yi, loolu kay moom amul laam-laamee.
Mais bu mënoon dara ci biir yee poos yi, ndax dinañ ko fi yëkkati?
Li ngay wax ma ko, mais lam ca doon jéem a kus néew.
Mais ndax dinañ ko fi yëkkati tamit?
Waa d'accord, lam ca doon jéem a kus néew ci biteelu diw ba doon jar 18 000, 23 000 la léegi. Loolu rek wax la. Maanaam soo amee coach boo xam ne bu ñëwee national 1 la la jëmee, nga bàyyi fi ko maintenir rek. Alaaji la mi ngi ne gëj naa jël championnat bi, mais mi ngi maintenir, du wut coach bi koy wàcce. Au moins ñaata ASC nga gis, ñaata kii ngay gis, ñaata club dàq seen coach dem jëliwaat ko, parce que ñu indi yaa ay la yéwén yaa xayti mu laa da leen di wàcce. Nga gis koo xam ne day signé coach bi ci année bi, ci biir année bi moom mu dàq ko. Xam nga ni Jomaay mii, ñun bu yoroon équipe pare na ñoom moom. Parce que nag am na ñoo xam ne seen jug ak seen ñàkk a jug ñoo yem. Am na ñoo xam ne faaw ñu nangu ne seen ngelaw politique bi doon upp, maanaam yóbbaale na leen retraite, faaw ñu nangu ko. Am na ñoo xam ne ngelaw bi yóbbaale na leen retraite, suñ fi jógee luñ fi mën a taxawal tamit pour ñooñu, maanaam fexe ba li gën a ëpp mooy ndaw ñi, c'est-à-dire que jox leen bopp wala jox leen nopp du yomb. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy maaseel jamono heure bi, maanaam classe politique bi, ndaw ñi ñi ñu maaseel jamono la ñuy gën a ko diglu que ñeneen ñi, parce que ñeneen ñëpp déclaré ne ay systèmeur, c'est-à-dire que ay systèmeur lañ.
Système mooy lan?
Maanaam système bi ci lañ bokk. Am na ku fi ñëwoon woote anti système, mu ngi ci yoonu tas yaakaar, ba tey ndaw ñaa ngi gëm anti système. Keneen ku ñëw génnaa tamit bokkoon ci waa systèmeur it, duñ la bàyyi xel de.
Non, yow moo bu bees nga créé nii de.
Non si, parce que waa dafa am ñuy système, am ñu doon système système lu di anti système anti système lu, ndek di ñooy pire système bi mooy ñii ñëw. Te it gis nga heure bi politicien amati dara Sénégal, non, dina jafe torop, parce que yaakaar bu mujj bi ñii la woon.
Maanaam élection ñëwati sax, ñiy voté ji fi ne ni day gën a néew, parce que yaakaar ji dañ ko fëkkoon ci ñii am ak ñoom engouement boo xam ne gis nga législatif yi rek pour wane ne yaakaar ji mu ngi fi mais nekku fi, mooy presque lu mat 500 000 électeurs ci ñi leen sànni loon xob ñëwuñu. Loolu rek annonce la. C'est-à-dire que ñii bu ñu échecgee, xanaa ñeneen comme genre ay ni Baro génne woon Gambie rek ñëw këf, mais classe politique bi nga xam ne ñi ngi dajaloo, bu nekkul ay tête yoo xam ne ràññeewuñ leen, xàmmeewuñ leen bu baax, di leen jéem a découvrir, du ñu am lu bari, parce que ñi ci genn wàll gi yëpp xàmmee nañ. Xaw ma nag kuréel gi nu mu tudd, maa ngi koy doon xam, yaa am ko annoncé, xaw ma ñan ñoo ko composé, waaye ci composition bi ci la ñuy échecgee wala ñu doxe fi am.